Asalaamaaleykum mbokk internet gfm.sn. Tey dañoo am mbégte, contenté dalal kii di Alioune Mbaye Nder, suñu rubrique invité du jour, mu waxtaan ak yéen ci vidéo bu bees bi nga xamante ni moo ngi toj dëkk bi. Nder, nuyoo ak internet yi lay.
Waaw, asalaamaaleykum nos amis internautes. Et puis ñu ngi kontaan trop nag dem occasion, xam nga, vraiment waxtaan ak suñu jigéen. Ah donc waxtaan bu yaatu boo xam ni que yéen ñëpp, ku ci nekk dina ci mën a gis boppam, ku ci nekk aussi dina ci mën a gis artiste am. Vraiment occasion la boo xam ni que waa GFM ñoo ma ko may. Maa leen di gërëm, leen sant ci déplacement bi. Merci beaucoup.
Donc est-ce que mën nga revenir at ci Maladie d'amour? Pourquoi Maladie d'amour?
Waaw, Maladie d'amour nag, xam nga, bon, je pense que benn morceau la boo xam ne que dafa am benn waykat bu mag, Michel Sardou, donc moo ko way. Et puis Ibou Ndour proposé ma ko, ma déglu ko, ñu reprendre ko. Alors c'était pas évident bi ñu ko reprendre, mais Yàlla def na ci sutura ba nga xam ne ki nga xam ne sax moom mooy borom morceau bi tey, nasaraan, félicité nañu ba pare, bu sañoon sax ñu nekk ci wetam, xam nga, pour liggéey ak moom. Ba tax na aussi am nañ ci vraiment mbégte bu baax. Mais Maladie d'amour benn morceau la rek ci biir album bi. Donc album bi mi ngi tudd Mbëggeel rek, voilà.
Ok, Mbëggeel rek, ñaata titre la am? Ak
Six titres la am. Donc en général, mbëggeel fi mu toll nii, mbëggeel bi rek, damaa ñëw pour jaay mbëggeel rek. C'est-à-dire lépp li nekk ci biir thème bi, boo gisee ñu tuddee album bi Mbëggeel rek, c'est parce que tout simplement dañu Alioune Mbaye Nder dafa dellusiwaat cette fois-ci encore pour jaayaat mbëggeel. Juróom benn morceau yëpp, maanaam six titres yëpp, dafay tourner autour de l'amour, de l'amour en général. Et qui parle d'amour, tout de suite gars yi dañuy xalaat ni que rek ci diggante jëkkër ak jabar la. Mais dama bëggoon mu dem beaucoup plus large, parce que xam nga, mbëggeel moom, su fekkee ne Yàlla dafa dogal ay réew bëggante, ay citoyens réew bëggante, ah, les pays limitrophes bëggante, Yàlla day dogal ci kattanam guerre sax dootul mën a am seen diggante ndax cofeel bu am. Donc mbëggeel dañ ko war gën a yaatal.
Donc gis nañ vidéo bi, nice trop, ñu la ciy félicité et tout, originalité bi. Léegi Alioune, nan la compté def promotion album boobu?
Waaw, boo gisee vidéo bi, ni ñu ko tourné puis anam bu xaw a métti sax, parce que moment bi ñu ko tourné, tout le temps suñu programmé pour tourner ko à partir de 6 heures du matin, dafay taw, dafay taw ba nga xam ne que dañuy mujj obligé dañuy renvoyer tournage bi. Donc mu mel ni que tournage la bu ma marqué aussi suma carrière, parce que j'ai eu la chance quand même de tourner pas mal de vidéos. Mais cette vidéo, su ngeen ko seetaanee, xool ko ci anam yi ñu ko liggéeyee, gis aussi wàllu qualité bi ak li ma ci namoon ak li ci réalisateur bi namoon ak li ci producteur bi namoon, Yàlla defal nañu sutura ba nga xam ne que bi mu génnee ba léegi, lu rafet, lu rafet rek laa ci dégg. Lu baax rek laa ci dégg, te lu yiw la loo xam ne suñu papa yi mën nañ ko seetaan, suñu sëriñ si mën nañ ko seetaan, ku nekk mën na ko seetaan, gis sa bopp. Parce que thème bi ci biir aussi mooy tout le temps dañuy wax ne Alioune Mbaye Nder dafay way way mbëggeel, day way jigéen ñi. Mais xam nga, jigéen, soxna si, dañ ko war a fonk. Man dama wax ni ku fonkul jigéen rek doo nit, ndax ki Yàlla jaarale ci moom, ki la Yàlla jaarale ci moom nga ñëw ci àdduna. Parce que si yaay tey jii, bu lu Yàlla dogee mu wan na lor nga ne ci biiram, bu faatoo yow doo judd. Mais kooku soo ko fonkul doo nit. Donc képp koy xool jigéen war koo sargal, da nga koy xoolee ni sa yaay, moo xam sa doom la, moo xam sa soxna la, moo xam sa tante la, moo xam sa yaay la, moo xam sa bàjj la, moo xam sa impañ la, moo xam sa maam la, ku mu mën a doon tey jigéen rek, yow defal li la war sa diggante ak moom, mooy jox ko àqam ba mu mat sëkk. Parce que jigéen, li Yàlla dëxëñ ci biiram, donte le moom xamu ko sax moom jigéen, mais teraanga li Yàlla def ci biiram moo tax ñun ñu doomu aadama yi ñu war ko gën a mën a jox cër. Te man ci loolu lay dox, loolu laa xam, ci loolu la ma yare. Ba pare aussi sama yaay daf ma permettre ma xam réellement lan mooy valeur u jigéen, ndax bi sama papa di génn àdduna, man 7 ans laa am. Sama yaay sësul woon ci kenn, dem na bay jaay marché. Bu ma daan jàngi, maa ngi moom ñoo daan ànd. Ah, naa leen wax tey lu ma mësul wax kenn. Bu ma daan jàngi, maa ngi moom ñoo daan ànd. Ñu jógee kër ga, ma am pain 5 dërëm, pain temps yooyu 5 dërëm booba Sénégal neex na. Booba Sénégal pain bi 5 dërëm bi fii lay toll. Bu ñu àndee dem marché, mu ubbi ndeysaan place am, amul woon sax cantine, da doon lal noonu rek, xam nga, di jaay ay mooy loolu. Donc voilà, daf ma daan jëndal fufu.
D'accord.
Ma koy lekk ak pain bi pour mën dem jàngi. Ma gis ni moom sësul woon ci kenn quoi, mais mosuma ko gis mu def lu doy di, mosuma ko gis mu def lu ñàkk fayda. Et pourtant amoon na charge bu lourde ci kawam, mais Maa ngi koy gërëm bu baax, sama yaay, billaay wallaay.
Wala.
Waaw, moo ma forgé.
Am jom.
Waaw.
Parce que coono bi mu doon dund tax na tey nga.
Waaw.
Nga nekk.
Voilà.
Léegi nan nga nar a defee, ndax da nga wax ni yaa ngi xalaat ay tournée internationale?
Oui, tout à fait. Xam nga, damay liggéeyal benn label bu ñuy wax Prince Art. Donc de passage, maa ngi gërëm bu baax suma rek, suma xarit Ndiaga Ndour. C'est mon ami, c'est mon jeune frère, mais c'est mon ami de très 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 longue date. Booba dara xewul. Yàlla moom boole ci famille bi, famille Youssou Ndour moom, Yàlla moom ma ci boole. Ci Ibrahima Thiat mi ba ci Youssou, y a un respect notoire. Maa ngi koy wax, groupe Futurs Médias lay waxee. Ku ne am na possibilité déglu li may wax, te li may wax li waxuma ko parce que dama ko am envie wax ko. Non, ku ma xam-xam ni Alioune Mbaye Nder, non non non, wax nit ki ak dëgg ak fanaan fa moom la yemale. Mais dëgg bu jotee, Yàlla dafa bëgg nit ko wax ko. Lu baax rek laa mas a seq ak ñoom, parce que seen mag daf ma mas a respecté Youssou, te respect bi famille boobu am ci man mi ngi jóge ci Youssou. Sincèrement, maa ngi leen di gërëm, di leen sant quoi, parce que jàpp nañ ci, ñu ngi jàpp ci carrière bi, parce que xam nañ ni que Alioune Mbaye Nder dafa war am label. Dama tàmm liggéey ak label ku mel ni Mamadou Konté, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Africa Fête bi mu génnee àdduna. Xam nga, maa ngi doon wut un peu partout kon laay liggéey, parce que dama tàmm def ay festival yu mag a mag a mag mag, dama tàmm def ay scènes yu mag a mag a mag mag yoo xam ni que talent moom fa yóbbu nit ki ak fulla ak fayda, mais aussi ak am management bu xereñ boo xam ni que artiste bi ñu yor li muy jar, ñoom xam nañ ko, dañ ko fa teg. Moo tax ma daw tafu ji Prince Art, di am yaakaar ci ñoom, xam ni aussi xam nañu fi Mamadou Konté woon ak man. Yaakaar naa relais sama diggante ñoom. Bon, ñu ngi tegagun ndànk-ndànk, maa ngi gisagun ndànk-ndànk, mais bëgg naa ñu gën ko pousse quoi. Te am naa ci ñoom yaakaar, am naa ci ñoom confiance. Je pense que ça va aller. Ba tax na ñu ngi préparé def tournée, ne dañuy préparé def tournée nationale ba pare, dem un peu partout au Sénégal, au fin fond du Sénégal ñu dem fa, parce que dama fa am ay soppe fu ne. J'ai vécu avec ma génération et loolu kenn mënu ko dindi. Waaw, ba tax na aussi bu ñu jógee fii, incha Allah, dañuy dem Europe. Normalement ñu ngi xool peut-être ci mois de décembre bi. Xam nga, waa Europe xaar leen ñu, parce que ñu ngi commencé booker. Ñu def aussi mailing pour diggante Canada ak États-Unis, incha Allah. Donc daal bëgg nañu sillonner le monde par rapport ak album bi nga xam ne que génne nañ ko te adduna yëpp di ko xaar. Dem naa ci une fois Paris, gunge ji suma rak Pape Diouf, ñamal gars yi ñaari morceau, doyaluñu. Donc maa ngi ñëw nag. Surtout am na ñaar date yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy préparé, maag Ibou ma ak Ndiaga. Soit day nekk Zénith wala mu nekk Olympia. Donte la salle yooyu yëpp, Yàlla dogal na sax am na xëy na 14 at ba ma ko defee léegi, mais booba buzz bi melul nii quoi Sénégal. C'est-à-dire léegi boo war a dem Sandaga sax, ñëpp xam ni war ngaa dem Sandaga, parce que y a tellement de médias. Mais donc bu ñu fa delluwaatee, peut-être def nañ ko am na léegi 14 ans, mais bu ñu fa delluwaatee day gën a neex, parce que am na benn génération bu judd suñu ginnaaw. Am na ñoo xamante ne bi xamuñu ko woon, am na ñoo xam ne amuñu woon opportunité dem foofu. Waaw, fexe nañ yóbbu, nañ fexe yóbbu leen fi, incha Allah.
D'accord, incha Allah. Est-ce que mën nga revenir un peu ci sa enfance?
Waaw, man nag xale bu teel a am jom laa. Waaw, dama teel a am jom, parce que mooy li ma expliqué léegi rek. Xam nga, dafa am loo xamante ni boo ci jaaree ci sa ndaw, daf lay forger. Daf lay may jom, daf lay may fulla, daf lay may fayda. Da ngay xam ni yow sa famille bii nga bokk, sa papa bi ngay dund di xamee ci moom, bu daan génn kër gi day sol ñetti grand boubou. Ñetti grand boubou yooyu muy sol, bu ñibbi si ñaari duñ ko topp, parce que ñaari jaay nañ ko pour def ko dépense. Xam nga loolu boo ci juddoo muy famille bu modeste. Parfois ma dégg gars yi sax tooñ man, dafa bari tiitar nangam nangam, mais xamuñu ma. Man ci famille bu amul dara laa bàyyeekoo, mais ci laa jëlee fulla ak fayda ba nit du ma yeb, du ma ko nangu. Fi ma war a dem danaa fa dem, li ma war a def danaa ko def, lépp lu ma xalaat ne lii lu baax la war naa ko def te mu nekk sama diggante ak sama borom, danaa ko def. Noonu laa mel. Danaa fexe ba danaa def sama liggéey ni ma ko war a defee. Danaa fexe ba bu génnee force, yow mi koy dégloo, loo mere mere Alioune Mbaye Nder, da ngay wëccax sa bopp ni saxay bokku ci, parce que noonu lay liggéeyee. Loolu laa gëm. Dama respecté sama public, dama respecté sama bopp, dama respecté ñi nga xamante ne xam naa ni ci ñii le produit bi jëm, te produit bi jëm ci ñoom, boo leen respecté wul, jox leen ko ci anam bi ñu ko bëggee, produit bi feu de paille lay ne. Donc da ngay fexe sa produit di durer jusqu'à la mort, à l'éternité. C'est-à-dire man Alioune Mbaye Nder du ma wayal bakken, ruux laay wayal, ruux. Balaa laa mos Alioune Mbaye Nder di sàppi nga génn àdduna, parce que day dama bëgg mu topp sa am. Fàttalikul dooma ngi fi, li may wax man ngeen ko vérifier. Yaru naa mi ngi fi, set si maa ngi fi, Du modd, du lu xew, du dara. Dama cee ne gëm li ma gëm, am plan de carrière, moom lay suivre.
Mën nañ xam ban classe nga bàyyee ko? Parce que comme nee nga si famille bu modeste nga nekkoon, sa papa teel a génn àdduna et
Loolu tamit dinaa ko leeral bu baax, parce que fan yi ñu génn tuuti, gis naa ay clash ci net bi, mais loolu ak suñu métier moo ànd. Dañ ma invité woon benn télévision Walfadjri, man ak DJ Padros. Donc c'était after minuit xaw ma before minuit, ñuy waxtaan bi ci njàng mi. Ma ne ko man bi may jàng école, j'étais tellement bien ba suñu waa kër, xam nga géwal yu bari boo leen laajee tey ji dañ naan premier laa bàyyee. Classe su géwal yi moom fi ñuy bàyyee premier la. Waaye comme Yàlla dogaloon na, bon, xawoon naa xarañ tuuti école ba dem naa ba cinquième secondaire. Donc suma famille yëpp, comme man maa ci jàng yenn njàng yi, demoon nañ ba yaakaar ne Alioune Mbaye Nder mën na nekk président. Loolu bi ma ko waxee ci émission bi ma def ak Padros, dafa am keneen ku titré ni « Oui, je peux être le président du Sénégal », ni man maa wax ni « Je peux être le président du Sénégal », te Yàlla bi ñu tiim waxuma loolu. Sinon nee naa bu Sénégal demoon tey ji ba soxla un homme de culture pour mu war a jiite réew mi, mais pourquoi pas Youssou Ndour, c'est un homme de culture. Pourquoi pas Lamine Ndiaye, c'est un homme de culture. Pourquoi pas Alioune Mbaye Nder, c'est un homme de culture. Loolu ma wax noonu moom la nu ka nga xam ne xëy na dafa xëy na bëgg rek gars yi internet ni gën a neex ci Alioune Mbaye Nder, mais buzz la, c'est bien. Ci la bind ni « Je peux être le président de la République », te xam nga gars yi du ñu am sax temps wu déglu émission bi, dañuy jékki-jékki rek li ñuy titre rek la ñuy lire, commencé def seen i commentaire quoi. Mais ci la bokk, am problème, parce que ñun dañoo choisir ñaari yoon: bii bu baax bi la, bi dañ lay saaga. Y a pas de souci, on a choisi cela et on va assumer. Moi j'assume. Du ma wax en tout cas luy déranger doomu aadama. Li may wax yëpp damay wax pour jëmale rek sama liggéey kanam, pour nit ñi comprendre ni Alioune Mbaye Nder lii la bëgg et fii la bëgg a dem.
Sa adolescence, est-ce que mën nga si ñëw tuuti?
Waaw, mais xam nga bi may jàng Tivaouane ba Yàlla dogal ma am suma entrée en sixième, virus musique bi dugg ma. Youssou Ndour mi piqûre ma virus musique bi. Youssou Ndour ay El Hadj Faye Samina, parce que dañ étoile 2000 la woon ak Super Étoile. Donc dañ daan ñëw chaque année Tivaouane ak Zal Seck, ñoo bokkoon étoile de Dakar, étoile 2000. Donc ay ñoom ay ndeysaan ay ndeysaan El Hadj Faye moom fa nekkoon, Manel fa la nekkoon ak kii le gars Sissoko, ndeysaan ku mën a woy waay ndeysaan, ci bokkoon ci famille suñu Sissoko, mais nekkatu fi. Donc bu ñoom El Hadj Faye ñëwee, 2 mois après, 3 mois après, Youssou day ñëw. Donc tout le temps dama daan yëg ci scène di fecc. Ma dàqoon na fecc ci terre bi, fecc rek laa mënoon. Mais dama faawoon Alla Seck. Alla Seck moom gën a poussé à ce que ma bëgg Youssou Ndour, parce que mënoo bëgg Alla te bëgg doo bëgg Youssou, parce que Alla ci orchestre Youssou Ndour la nekkoon. Donc musique bi may fecc, Alla di ko fecc, Youssou Ndour la koy way. Loolu moom lii ak Youssou te yàgg na ba woyeeguma. Alors donc ci loolu laa defee sama adolescence, ay way kasak fii, xam nga, ay rëbb yi, affaire yi quoi. Mais gars yi dañu ma rawale Tivaouane, indi ma Dakar, parce que ndekete woo fi la Dakar nag fi la affaire bi jollee nag, ma nekk nag waykat nag fii nii nag.
Nga ñëw ci Lemzo Jamono ak yeneen yeneen.
Oui, non, avant Lemzo Jamono jaar naa Worma, après Worma, avant après Worma ma jaar Ndakaaru LT, ndeysaan, ak sama grand du Sow, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak El Hadj Faye mi Samina ak Alias Diallo, ndeysaan, ak Omar Bassoum, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Parfois Assane Ndiaye mi dafa daan jaar di way yaay no koy. Donc foofu laa kii ba Lemzo Lamine Faye gis ma Ndakaaru LT ak grand Bassirou Diagne, Papa Figaro, ñu monté groupe bu Lemzo Jamono nag, ci lañ tàmbali en 91.
Est-ce que mën nga revenir ci ses relations ak Moussa Ngom?
Waaw, gis nga nit lépp lu muy wax soxna si te muy dégg ci moom rek, buñ ko ci laale rek day kontaan. Gi nga suma enfance nii may wax nii, dama daan dem ay kasak di dem, dama bëggoon Youssou, bëgg Thione Seck, bëgg Ismaïla Lo, mais surtout Moussa Ngom. Non, Moussa Ngom dama ko imité woon, dama daan imité ba dama daan sol tubéy yu xotteeku. Moussa bi mu bëggee Sénégal ak Gambie nekk benn, ci la commencé sol dàll yu niroowul, mais daawu ko sol. Tubéy yu xotteeku la daan sol di fecc di def nii. Dama ko bëggoon ba nga xam ni bu ma daan dem ci tuur yi wala ci choléra yi wala ci en kasak yi, Moussa Ngom la daan incarné, parce que boobu Gelwaar la ne, boobu ñëwagul sax Super Jamono de Dakar. Boobu Gelwaar la ne, moom ak grand Abdel Kabir, ñu di ko wax Lay Ngom. Donc ma reprendre ay morceaux yu bari yoo xam ne que tey jii boo ma fëggee di ma Moussa Ngom, bu ma la wayalee nga defee ni ndeysaan grand bi mi ngi dund, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Léegi tey boo doon joxe benn message ci moom, lan lay doon?
Mooy gisoon naa ci moom artiste boo xamante ni bii Ku Moussa ku dangereux la woon, parce que Moussa dafay lakk nit. Gis nga kan mooy artiste vrai au vrai sens du mot? Mooy Moussa Ngom. Man Alioune Mbaye Nder de, Moussa Ngom moom ma gënoon nekk artiste. Waaw, parce que am na lu mu mënoon, man mënuma ko. Am na lu mu xamoon, man xamuma ko. Il était un artiste hors pair. Loolu laa mën wax ci moom. Ba pare doxewu ko, waxewu ko. Waaw, très simple, effacé wu, deful dara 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 muy dara. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Léegi est-ce que mën nga revenir un peu ci sa relation avec les filles?
Ñooñu nag moom nag, Yàlla daf ma dékk nag ay doom yu jigéen yoo xam ne nag, macha Allah, ñoo xam ni du ma mën a lim, mais xam naa ni rek ñoom xam nañ ni maak ñoom yàgg na. Maak ñoom depuis leneen mbëggeel la, mbëggeel leneen la, yàgg na depuis fàttalikul doom, depuis Super Thiof, depuis Pansement. Musuñu ma bàyyi, musuñoo tay ba léegi. Xam nga fans club diw sax gën nga koo dégg léegi, dañuy wax koo dégg day wax famille, parce que lépp mu ngi jóge ci la famille Nder. Ay doom laa am, surtout jigéen ñi. Maa leen di gërëm, di leen sant. Relation la bu yàgg boo xam ne que damay ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ma rek mu continuer, et avec un respect aussi, un respect mutuel.
D'accord. Léegi situation dëkk bi fi mu toll, dëkk bi ñenn ñi nee nañ métti na et tout. Alioune Mbaye Nder nan la gisee situation?
Non, dëkk bi métti na, c'est très sûr que ñun ñëpp xam nañu dëkk bi métti na. Ñi jiite réew mi sax xam nañu dëkk bi métti na. Moo tax ñu jéem a teg ay pas pour xool métti dëkk boobu, ñoom nan la ñuy vraiment fexe ñu atténuer ko par rapport ak askan bi. Parce que képp koo xamante ne bi da ngay jiite réew tey jii, bu doon sa sago, askan bi nga jiite te ñu wóolu dénk la ko, da nga leen satisfaire à 200 %. C'est vrai que nag on est en Afrique et pays la yoo xam ne que dañuy wax rek ñu on est en voie de développement, mais dafa des, dañu sous-développé trop. Xam nga day am ay crise, il y a des gens qui peuvent pas manger à leur faim, et y a parfois nga gis ay nit yoo xamante ne bi dañuy bëgg a accoucher, ci ay charrette lañ leen di teg. Donc pays boobu nekkagul en voie de développement, mais li ñu jot am kës néew masa ñu jëm ko sàmm. Xam nga yaatal ko nag, yaatal bi mooy mu bañ a yem ci Assemblée nationale, mu bañ a yem ci gouvernement bi. Dañu am ay gouverner, am ay gouvernants. Sénégal dafa dem ba Fongolimbi, ka dëkk Fongolimbi ak ki nekk fii Plateau ñoo bokk benn atte ci Sénégal. Ki jàng école ba yëy kiit, ki Yàlla dogal jàngul école, ñoo bokk benn atte ci Sénégal, parce que sénégalais la. Kii war a dëkk Almadi na xalaat ni par force am na kenn koo xamante ni waroon naa mën dëkk Almadi, parce que ñoo bokk Sénégal. Mais dafa am situation yoo xam ni que bu demee ba commencé jóg ci réew, nañ ko commencé, nañ ko apaiser, parce que réew dal moo ko yor ci côté yëpp nag, dal moo ko yor. Ñu bokk ndey ak bay, solidarité bi nga xamante ne bii fu ñu toll di wax Sénégal réewum teraanga la, dëgg la, mais bu mu yem ci làmmiñ yi, nañu ko jëfee, nañ ko waxee, nañu jàppalante, bañ a iñaanante, bañ a soxorante, yéenante lu baax, parce que mag ñi ñoo dimbali, mag ñi fi Yàlla indi fii ci Sénégal, muy mag ñu baax ñi, suñu maam yi, ñooñu ñoo def ñaan ci Sénégal. Ngal la waaye ñun buñ ko yàq, parce que nga réewum Sénégal réew mu tuuti la, mais barke Seydi Aboubacar Sy, bala ngay kontaan nekk sénégalais, nga génn dem foo xam ni que nu dootul Sénégal, ba nga présenté sa bopp, mais ci anam bi nga war a présenté sa bopp en tant que nag doomu Sénégal bu diñ nag, ah ci ngay respecté sa bopp, ci ngay gis ni Sénégal, réewum Sénégal ak ni mu tuuti tuuti, naka lañ ko respecté. Président bu ñu jinne dina fi ñëw, waxuma Abu Obama, mais ku ne dina fi ñëw ndax respect bi Sénégal am. Loolu nag buñ ko yàq, nañ ci góorgóorlu.
Ok, tey soo amoon benn message boo xamante ne moom ngay jox ministre de la culture, lan lay nekk?
Waaw, dama koy ñaax nag mu gën ñoo jàppale, gën ñoo dimbali, parce que ñaaw na loolu ñu bàyyi ba Alioune Mbaye Nder dee ñu ko defal hommage bu ñu gëmul. Dama am benn coup de cœur boo xam ne il faut moo ko. Dama seetaan sama papa Doudou Ndiaye Rose, mu nekk un icône, adduna yépp ràññee ko. Mais sénégalais moo mën a sofantal nit, dafa mën a sofantal nit, dafa mën a xeeb nit. Bu la miinee rek pare na ci. Man Alioune Mbaye Nder mu sagaru mii, man joué naa benn festival en Espagne, pare ci festival bi, dem sama hôtel, sangu, changé wu, génn dem di reer yi, dugg ci benn restaurant. Bi mu dugg ci restaurant bi, tubaab yi nekkoon ci restaurant bi yëpp dañoo teg fourchette yeeg kuddu yi, jóg taxaw di ma tàccu, di ma tiit. Ma commencé dem ba man siiw naa, mais dara jàll nañ ma dara jàll boo xam ndekete ñoom presque pratiquement ñu nekkoon ci salle bi yëpp ñu doon seetaan, ñu ngi doon seetaan ci festival bi. Non, léegi boo ko defoon Sénégal léegi, joué ba pare, non dugg fii taxi, ki lay ki njëkk a critiqué moom xam nga lu mu nekk.
Moom mu ngi nekk ci Njaga Njaay. Yow par exemple sa oto dafa panne quoi, yow jël nga taxi dem nga bëggal leen, yaa ngi ñibbiwaat, il faut nga jël taxi. Non, boo ko rombee ci Njaga Njaay bu nuyoo quoi, sooy na nga def mu ne sooy waaye Nder yaa ngi ci jàmm day ko parce que mu dalal ne ko sooy taxi lay jël, moom 10 dërëm la fay ci Njaga Njaay bi. Yow wala limite sax maa xaale nga 1500. C'est-à-dire mentalité yooyu, il faut que nit ñi génne ko, il faut mu jóge fii. Ku ne yéene sa morom jàmm. Ministre de la culture, ngir Yàlla ak yonent bi, nga wax ak président de la République, comme moom mooy le protecteur des arts et des lettres et des artistes, mu jàppale nu. Jàppale bi du dara lu pas may xaalis, mais wutal ñu ay infrastructure yoo xam ne que bu ñu amee yii infrastructure, ku ne kuy artiste na ci mën a jariñu. Dimbali ñu ci BSDA, les droits voisins, li nga xamante ni gis nga tey ji bu ñu doon fay normal droit d'auteur, droit voisin, non, artiste bu ci nekk dana am kër gu toll ni palais, te fekk ci ñax xam lay jógee. Mais on est obligé, muy écrivain bi, muy peintre bi, muy chanteur bi, muy danseur bi, muy comédien bi, ku ci feebar bu la Yàlla taxawul dañ lay ketal. Et c'est pas normal, ça c'est pas normal. Ci réew mu mel ni Sénégal normalul. Ñi ci Yàlla dimbali, defal leen sutura, Yàlla defal leen ko pare, parce que Yàlla mooy maye. Mais actuellement nii amul benn artiste buy arriver à vivre de son métier, amul. Gars yi dañuy taxale rek ak soob ak di buzz ak di kii, yooyu ay soob la, bu fi soob man yooyu ay soob la. Mais amul benn artiste bu taxaw actuellement nii nit mi ngi vivre de son métier, sauf deux ou trois, te ñooñu ce sont nos aînés. Xam nga te Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy may nit, te li mu leen may Yàlla na ko Yàlla yokk te mu jig leen ak seen njaboot. Mais ñëpp ci war a jàpp pour affaire yi baax, Sénégal am ñu porter flambeau bi, parce que c'est un pays de culture, ça c'est le pays de Senghor, c'est important.
Ban cadeau bu gën a cher nga offrir jigéen à part kër gi nga jënd sa yaay?
Waaw, xam nga cadeau nag moom, cadeau moom, xam nga cadeau moom cadeau la quoi. Te yaay loo ko deful doyul. Yaay te moom mooy symboliser jigéen ñëpp sama kanam. Jëndalal kër, yóbbul Màkka, Yàlla dimbali na ma, yóbbu naa ko Màkka, tudde naa ko doom, jëndal naa ko kër, mais doyul. Bu ëllëgee la ma defoon ba man ko tabaxal kër googu, bu ma Yàlla dimbali waate ma am benn opportunité, ma tegalaat ko ci yeneen étage. Moom bu mu ci sax dëkk, na ci toog benn néeg, doyuloo, mais nañ gis ni jëmmal naa fii kër Ndeye Ndiaye la. Fi mu toll nii bu ma demee may ko 1000 francs, soo moytul du xamee 1000 francs yi. Mais bu ma may 100 000, non, nañ ko nax jël ko, je m'en fous, moom laa koy jox parce que dama ko daan def. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Damay am ko, damay kontaan pour dem jox ko, même bu ko dul utiliser, même bu ma xamee ne dañ koy nax, même bu ma xamee ne doyu ko dara, parce que fi mu toog mun fi jóg mag la, je m'en fous, damay dem jox ko, nañ ko ko nax. Man barke bi ma ci wut mooy na ma ñaanal. Waaw, kooku kenn mënu ko fay.
En retour, ban cadeau bu gën a cher la la jigéen mës a offrir?
Waaw, cadeau bi gën a cher bi ma jigéen mës a offrir mooy cofeel. Cofeel nag ëmb na lépp. Waaw, parce que xam nga nga bëgg nit ki rek, respecté ko, nekk ak moom, muñul ko, symboliser na lu bari ci man. Cadeau du objet, c'est bien, dafa am lu muy symboliser. Mais xam nga nee na benn ci am na benn morceau may wax ci biir mbëggeel rek, ci biir album bi, mbëggeel dafa neex ba da nga gis ne am na lu koy symboliser. Wutil ko or jox ko mu kontaan, waaye mbëggeel dafa neex ba da nga gis ne am na lu koy symboliser. Wutal fleur jox ko mu kontaan, ndax ki la bëgg te bëgg la te bëggantuwu la, loo ko mënti defal du ko gis sax ndax mbëggeel. Donc mbëggeel daal mooy cadeau bi nga xam ni bu la ko jigéen joxee desalatu la dara, yi ci des yëpp day complété rek, voilà.
Est-ce que mën nga ñu raconter benn anecdote rek bu ndaw?
Bi may tàmbali Lemzo Jamono, ndeysaan, bëgg a siiw rek dafay metti trop. Parfois boo bëggee siiw, parfois nga def benn kii fi takk jaaro, parfois nga bënn sa nopp, parfois nga ras sa fii, parfois nga ba am na temps yu njëkk ya sax nga xam génn gu moon. Heureusement ba kenn xawuma ci look boobu, waaye kon dañu may génne Sénégal, sama bopp bi dama ko daan afro. Am na photo yoo xam ne lañ fay ak moom, mais boobu damay wut look rek. Mais look bi mujj bi nga xamante moom la mu nit ñi xam, ndeysaan, mu metti woon ma trop ci man te diis, mooy bi ñuy def tournée bi ñuy tourné clip sportif bi may Moustapha Gueye, dama ci sol benn pantalon lin boo xam bi ma demee Colobane jënd ko, bi ma ko daakandee, bi ma ko gomee, boo tegee pantalon bi mu taxawal boppam. Mais soxna si, ci tàngaay bi laa dóor pantalon bi, gom bi da mi ngi collé ci man, parce que ci ay 2 heures la ñuy tourné clip bi. Teg ci benn blazer boo xam ne que six boutons la. Non soxna si, maa ngi toog takk cravate, doo sama fel yor sama kaan, barke Seydi Aboubacar Sy, sol ay sàncak yoo xam ne dama dem Colobane ñu defal ma ci fer fii ci buu bi.
Mujj na bi may tourné clip bi. Bu bëgg Alioune Mbaye Nder sumi sa daal, parce que mënatuma woon a dox. Léegi bu clip bi génnee, maanaam 13 heures. Li ma soloon ci clip bi moom laay sol génn 2 heures jiitu di wër Grand Dakar ak sama kaan. Mais xam nga loolu kenn mësu ko gis. C'est grave. Mais nag bon, xam nga yooyu yëfu xale la, et puis xam nga siiw moom du jaami borom. Boo ko bëggee tey bu démb doon tey ji muy duggaat ci musique, maanaam ñu may defaraat. Non, sama kanam gi boo bala nga ko gis concert ngay ñëw, mais dootu génn mukk ci télé bi. Mënoo dem marché, gars yi duñ la ko may. Mënoo jël Ndiaga Ndiaye, gars yi duñ la ko may, parce que tu es un artiste connu. Sa oto mënut a panne fii léegi nga wàcc jël taxi, moom laa doon expliquer, gars yi duñ la ko may. Mënoo am guu goo xamante ni bi da ngay romb mer bi ci bopp koñ bi mu lay neex, muy jaay gerte caaf gu tàng jër, nga jënd ci benn mbuusu 25 boo xam ko ci digg tali bi comme ñëpp def ni mu tëb. Amul boobu nga def ni xaw a toxoñu lekk. Non, mënatoo koo am. Soxnañ see ko jël di ko defal ndànk, amul guu loolu, amu ko. Di nga ko lekk rek ndax mooy loolu, mais amul. Da nga koy boxam def nii mu tëb, xaw laa fat tuuti, nga toxoñu def nii lekk, mu am guu, nga xam ne yaa ngi ci àdduna. Mais mënatoo ko am. Vie boobu Mënatoo am vie boobu.
Sa liberté.
Bi ci topp mooy dañ lay bëgg gis ci luxe, parce que loolu nga la booy def clip di nga sañ sa bay bëgg a dee, même boo koy abbi oto yi rafet, même boo koy abbi ci loolu lañ lay gis pour ñoom yow bokkoo ak ñoom. Kon waroo def ñoom li ñuy def. Dërëm 500 francs nga jënd ko, te bu artiste bi génnee télé bu mal fagotee, waxuma sax li muy meeg yooyu de, mais li muy sol bu baaxul, nga ne mais saa d'accord naa xool li muy sol, fekk yow albumam yow jàppale woo ko. Yow kon bul critiquer, yow toog rek seetaan lu mu def baax na, parce que yow jàppale woo ko, contribuer woo ci carrière am. Ci kii jaay ci fa bi, ci kooku nga contribuer, parce que kooku xamul nan lañ def ba génne album bi, xamul ñaata temps lañ def pour ba def pour génne album bi. Moom le CD vierge lui coûte entre 100 francs, 150 francs. Donc moom bu la ko jaayee 300 francs sax am na bénéfice su 150 au détriment de l'artiste. Moo tax en général mooy li may wax, il faut que ñëpp jàpp ci. Question de mentalité la nag, mën nañu wax sax question de civisme la, parce que am na loo xamante ne bii nga lekk sa xooli sa orange ci sa biir oto, sànni ko ci oto, sànni ko ci tali bi, wala nga yor sa mbuusu ndox di naan ba ci yàgg sànni ko ci tali bi. Waa ji jaay kasetu Alioune Mbaye Nder wala bu Youssou Ndour à 300 francs wala à 250 wala à 500 nga jënd ko ñooy am. Jombale ko sa bopp, jombale ko sa bopp. Boo bañee artiste bu feebaree ñu koy ketal, non, contribuer ci li nga xamante ni bi tey jii bu ko Yàlla indee muy feebar te ñëpp lay dal, moo mën a taxaw boppam. Mais da ngay gis artistes yoo xamante ni bi non, billaay sama xol bi sax day jeex, dañ di wane ci télé bi ak li ñu defal Sénégal, ak li ñu defal Sénégal. Tey ñu toll ci situation xam yoo xamante ni bi ñëpp a ngi leen di seetaan, te bu Yàlla dogalee ñu génn àdduna, ñëpp ay profité dem ci morgue yi taxaw, ku ne ngëm ngëm maaral. Ça c'est pas normal. Nit ki boo koy defal da nga koy defal ci bi muy dund, loolu moo normal.
Lan mooy ay projet Nder?
Projet Nder fi mu toll nii dans l'immédiat am nañ pello bu gaaw boo xamante ne bii ñu maag sama gars yi la waa TFM. Bi ci des mooy tous les mardis Alioune Mbaye Talaatay Nder jës fo yu moom ñu ngi xaar. Damaa amoon dimanche temps 98 99, adduna di dox, jamonoy màgg ba léegi Talaatay Ndeer la. Talaatay Ndeer yi moom gis ngeen ni dimanche yi ma doon cosaan nu ko raw fi mu toll nii noonu la mel Just for You. Donc ñu ngi invité ñëpp. Bi ci des mooy li ma la wax, ñu ngi préparé beneen vidéo. Su gars yi jugé, waa Prince Art jugé ni war nañ def clip, beneen clip incha Allah général nañ ko def ci décembre bi. Mais daal comme ni ma la waxoon sànq, ñu ngi préparé tournée nationale, tournée internationale, xam nga maanaam tournée mondiale incha Allah. Te ñu ñaan Yàlla jàppale ñu, Yàlla mottali ñu ko, parce que bëgg nañ ko def, bëgg nañu ak suñu mbokk yi fépp fu ñu nekk ci àdduna bi, ñu dem saafonte ak ñoom, bëggal leen.
D'accord, may ñu benn acapella bu ndaw rek.
Ak day dal, bëgg naa ngeen bàyyi si xel sama gaañi, ana seen xolu yërmande. Yenn jëf yi kenn du ko def jigéen, bàyyi leen tas yaakaaru gune yi. Danga ko gëmloo, wax ko ni ko yow de laa bëgg, moom mu gëm la, jox la xolam bi te topp la. Soo ko jekkoo foowe ko fàtte ko, bàyyi leen tas yaakaaru jigéen ñi. Dangay làqu di génn ak xaritam, moom mu yëg ko, wax la ko, yow nga saaga ko. Léegi ñoom ñaar seen ànd yàqu na, bàyyi leen tas yaakaaru jigéen ñi. Je respecte la femme.
Internet igfm.sn, ñoo ngi leen di jaajëfal. Ñoo ngi nekkoon ak ki nga xamante ni moo di Alioune Mbaye Nder. Aliou, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ak day dal, man bëgg naa ngeen bàyyi si xel sama gaañi, ana seen xolu yërmande. Yenn jëf yi kenn du ko def jigéen, Bàyyi leen tas